من قصنا فضلا بليلة القدر، الحمد لله المجيب ذي القدر. من قصنا فضلا بليلة القدر، معظما لسانها بدار حتى غدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Baol Média Info ci biir réew mi ak bitim réew, dañu bàyyi xel ci Facebook bi, waaye itam dañuy bàyyi xel ci YouTube bi. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkam jullitam, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baalu àq, rawat na ci weer wu tedd, weer wu sell wi nga xam ne nii ci lañ nekk. Waaye di jël nuyoo bi ak ziyaara bi jiital ci Zaahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam, za borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort, te ñu yàgg ko ànd ak moom bi barakati Cheikh Saliou Mbacke. Di nuyu bu baax ak ziyaara njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo bootu ci gannaawam di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye rawat na ki nga xam ne nii moom lañ feggool ci wàllum caméra yi, ci wàllum xarala yi, muy Ibrahima Khalilullah. Ñoo ngi koy beral nuyu bu baax di ko ziyaara, moom itam di ñaan saa borom subhaanahu wa taala doole ko taxawu zaahiran wa baatinan. Di nuyu baax soxna Warxa Fall secrétaire, Mouhamadul Moustapha Thiam DC, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, ak Ibrahima Khalilullah Cissé moom itam directeur de programme. Babacar ñu koy ko xam ci Mbaye normal, chef de technicien, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, Mouhamadul Moustapha Basir ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci kër gi. Mbokk yi, incha Allah rabbi, waxtaanu laylatul xadar ñeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang mu Sëriñ Saliou fii ci Bawal Média Info wala Bawal Média 24 wala BFM TV. Ngeen man di ñu déglu itam ci Télé rajo wala Sénégal rajo wala sunu rajo TV. Loolu lépp di ay jumtukaay yoo xam ne nii da ngeen fa mën di topp rajo bi ci biir réew ak bitim réew, waaye itam dañu mën di seetaan. Incha Allah rabbi, ñu fas ko yéen ànd ak yéen ci waxtaanu guddig laylatul xadar. Waaye waxtaan wi xam naa duñ ci wét, dana ci ànd ak Sëriñ Saliou Sow. Di ñaan bu baax a baax nag suuf sedd ci kawam, waaye itam fa mu nekk gënal ko fii mu jógee, muy borom xam-xam boo xam ne ni kenn du laam-laameti xam-xamam. Mbokk yi, kon xam-xam loolu lay jëriñ, da nga fi nekk di jëriñ doomu aadama yi, waaye itam dem di jëriñ doomu aadama yi. Incha Allah rabbi, Sëriñ Saliou Sow tey moom lañu fas ko yéene àndal. Waaye itam bu nekkee ci wàllum kuréel bi, ñu ngi ci àndal kuréel 1 Touba Xasaayit. Incha Allah rabbi, ñoom itam ñooy kuréel noonu njàng mu am solo. Mbokk yi, laylatul xadar dafa am solo lool, ndax mi ngi nekk ci li nga xam ne mooy weeru koor. Te boo ne laylatul xadar sa xel lan lay dem? Day delluwaat ci alxuraanul karim, waaye itam dana delluwaat ci xayru min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajar. Ba ci fajar ak googo sa xel dana ci demaat. Laylatul xadar njariñul kese la, bis bi, weer weeg fi mu nekk lépp. Ndax xam ngeen ne alxuraanu karim mi ngi ñëw ci weeru koor, waaye itam boo tuddee laylatul xadar sa xel dana demaat ci alxuraan ak dayo bu mu am ci àddina bi, rawatina ci lislaam ji, rawatina ci ñun jullit yi nga xam ne nii ku gëm diine lañ. Laylatul xadar ci ñaata fan ci lay ne? Laylatul xadar dana nekk ci 15 fan yi mujj jëm kaw. Léeg-léeg mën naa nekk ci 20 fan yi, léeg-léeg mën naa nekk ci 15 yi, mën naa nekk ci 17 yi. Ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sax am na tënk bu mu ci def di wane ne weeri moom saa yu feeñee rek li nga xam ne ni mooy laylatul xadar daal di nay taxawane. Loolu te muy lu am solo lool. Waaye itam mbokk yi, Laylatul xadar nak lañ ko war a màggale, ndax ku wax laylatul xadar sa xel dem ci njabootu si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ku ci mel ne soxna Maymuna. Loolu lépp nag jagleel suñu borom subhaanahu wa taala la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala mooy def la ko neex, fa ko neex, nam ko soobee ak fam ko soob. Loolu kenn mënu ci dara, jagleel la suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye xam naa danañ ànd ak yéen ci téléphone bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah, ngir ñi nga xam ne nii ñoo am ay contribution yu ñu bëgg a jotal ci waxtaan bi, incha allah rabbi. Boo ko defee ñu ñëw def nii ànd ak yéen ci liggéey bi, ndegam som na borom bi subhaanahu wa taala, ndax laylatul xadar am solo goo xam ne nii am na ko solo, njëriñ loo xam ne war nañ ko xam. Bisimilah, ñu déglu bi te ñëwaat.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla. Alhamdulillahi ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla te dellu sant Xaadimu Rasuuli, xalifatu rasuuli fil wusuuli, te sant Xaadimu Rasuulillaahi. War na julit buy taalibeem lillaahi. Cheikhu suyooxi Cheikhuna Alxadiimi, maa lay biral ak cant lil maxduumi. Aslamtu nafsi Cheikhuna Alxadiimi, nangul ma saa jébbal gi lil maxduumi. Defal ma man sahaadatu daarayni, diyaari këri Mbakke yaayal këri. Bintul Xadiim Maymunatul Mbakiyu, tilmiisatul Xadiimi may sakiyu. Maay jéema way di la siyaare sant, ngir Yàlla maa ngi ñaan taxaw ne satt. Bun am na xaraanu te nan am bànneex, jébbalu waa nag nangu nandal ndox mu neex. Musiba yeeg balaa yi nan ci mucc, noog sunu njaboot gi bu nu kenn di moccu. Moo tax ba maa ngi dellu sant Yàlla, moom mi ma soppuloo ko xam ka Yàlla. Gëm Yàlla ak bëggu danay rasuulu, lu ma masa am moom la ñoom laa wóolu. Xam naa ni bëgg Xaadimu rasuulu moo mën a may nit pal gu rëy gum wóolu. Mooy sama xol saa bëti xol moom lay gis, aw ma keneen Mbàkke te Yàlla na ma gis. Seyxul Xadiim jébbalu waan naa maa ngi, nangul ma maa njaboot gi ñépp noo ngi. Moo tax rafet njort ci yoon wi moo gën, ngir ku la sopp soppi kom nga doon gan. Dénkaane bi Cheikh Moustapha Mbakiyu moo ma ko dénkoon daana sol Mbakiyu. Cheikh Moustapha noon na xamal ab taalibe, moo di mbiram yoon wi defal ab taalibe. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla,